Ba tax ñu defoon loi boobu noonu, bañ demee Conseil constitutionnel daf ko rejeté. Voilà pourquoi nit ñi am xel ñaar. Le fait que ñu jéem a interpréter de cette façon loi bi jàllul, mais surtout ñu waxoon ñu ne dañuy
Abrogé.
abroger li nga xam ne mooy loi bi te defuñ ko. Voilà pourquoi nit ñi xalaat ne enquête yi ñu bëgg a def affaire par loola, li ñu bëgg a def affaire kumba am ndey kumba amul ndey la.
Ouais. D'accord.
Mais nag sénégalais yi ñu ngi fi
Ouais.
te kenn mënul fàtte li fi xewoon démb 2021 2024.
D'accord. Ouais.
Ouzin, 2021 2024 dañoo am un leader politique bu taxaw yëkkati ay kaddu ne la bataille s'annonce mortelle.
Ouais.
Le mot n'est pas de trop. Dans une république normale, appel à l'insurrection bu leer naññ la. Ce même leader politique moo ne xale yi na leen projet bi jaral seen bakkan.
Ah mais boobu yoon li mu waroon def defu ko en fait. C'est-à-dire que xam nga, c'est que yoon, responsabilité yoon ci jamono boobu bu ko jëlul, mais ñun en fait pourquoi ñu si tout continuer di wax? C'est-à-dire que un leader politique devant tous les Sénégalais mu wax ni le combat sera mortel, le mot n'est pas trop, bu waxee loolu yëpp te yoon deful li mu war a def jamono boobu, mais pourquoi à chaque fois ñuy ñëw di ñu ko rappeler? Moment bii ku ko def xëy na yoon dina la teg si yoon, ba mu ko defee yoon da ko waroon teg si yoon, après on avance.
Non mais attends,
Mais attends, mais c'est que li ma bëgg a wax mooy à chaque fois ñu ñuy rappeler comme si que.
mais Ouzin,
Mais bi ñu ko waxee yoon deful dara.
Ouzin, si yoon def na dara, damay wax rek nga dagg.
Mais yoon deful dara. La la def? Yoon après la la def? Da ko dafa bàyyi ba ñu ba mu ba am ku koy filmer, ñu nangu portable, ñu ni non, Sonko dañu ko accusé vol de portable.
Damay wax nga dagg ma, damay wax nga dagg ma, damay wax nga dagg ma. Déedéet, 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 danga ma, déedéet, danga ma, damay wax nga dagg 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 ma.
Après ñu profité association de malfaiteurs extra. Mais moment bi muy def discours boobu, est-ce que le même jour jël nañ ko? Non, dama ne non, damay pose question, dama ne est-ce que même jour boobu nag arrêté nañ Sonko? Non, est-ce que arrêté nañ ko? On l'a pas fait.
Ouzin, Ouzin, parce que benn fait boobu rek moo am.
Non, dama ne est-ce que arrêté nañ Sonko? Ousmane Sonko arrêté nañ ko?
Ñaata chef d'inculpation lañ teg ci kaw ndoddam?
Non, dama ne ndax jour boobu
Man ma laaj la, ñaata chef d'inculpation lañ teg ci ndoddam?
ban moment lañ ko def?
Man dama la laaj, dama la poser question.
Ah mais ban moment lañ ko def?
Mais dama la poser question bi ñu ko jàppee ba ñaata, dama la ñaata la donc nañ avancé.
Association de malfaiteurs bokk na si, mais baax na, mën na 4 kay, mën na 4, mën na 4.
Huit la, huit la, huit la, huit chefs d'inculpation.
Waaw, d'accord, dama ne mais ban moment la?
Mais ma àggali waay, non mais ma àggali.
Mais du moment où l'appel à l'insurrection bi ngeen di wax, da ngeen a bàyyi ba ñu ni am ko doon photo benn gendarme.
Waaw, alors li ñuy àtte nii, ñi ñuy woo nii, moment bi lañ ko def.
Waaye Non, bokkul.
Est-ce que ñi ñuy woo nii moment bi, lan mooy différence bi?
Non, bokkul. Mais moment bi ban leader? Non, xaar ma moment bi.
C'est quoi la différence?
Waaw, mais xaar ma laaj, moment bi leader politique bu taxaw fii ci Sénégal jamono bi ma wax ak yow ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga def l'appel à l'insurrection, doo fanaan sa kër.
Waaw, mais bu Ouzin,
Donc pourquoi moment bi ko Sonko defee bi ngeen jàpp ni Sonko def ko defoon, yéen jàppoo leen ko ngeen tëj ko ci kaso bi?
non, mais loolu, non, attends, attends, c'est pas, non, c'est pas ça le débat.
Mais defoo leen ko. Non, mais yow yaa ko rappelé.
Non, c'est pas ça le débat.
Non, mais yaa ko rappelé, ah yaa ko rappelé.
Non, boo dég, mais boo dégloo ma wax la lan moo tax ma rappelé ko.
Mais yow li may wax nii man moo tax ma tontu li ma lay tontu, dama ni moment boobu amul sens bu ñu koy rappelé, parce que moment boobu tëjoo leen ko, defoo leen ko dara, dañu ko bàyyi muy vaquer à ses occupations.
Non, mais boobu,
Léegi il a fallu que benn gendarme ñëw di ko filmer si ni ñu déggee information bi, mu nangu portable bi, ñu profité vol de portable teg si yeneen chef d'inculpation.
mais ñi, Ouzin, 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 ñi ñuy àtte nii ay faits yu passé la woon.
C'est-à-dire que voilà. Oui. Bokkul de.
Lan mooy différence bi? C'est quoi la différence?
Mais c'est loi d'amnistie dafa jaar ci diggante bi.
Ja loi d'amnistie boobu nag jaar ci diggante bi, te ma ne moom ki may wax, l'acteur politique ne woon dañ koy abrogé pour mu dem wuyu ji moom.
Ouais.
Loolu tax may rappeler fait yooyu. Bul brouiller piste bi.
Non, allez-y.
Nañ waxtaan man ak yow, mu bañ a doon loo xam te nii da ngay brouiller.
Non, dañuy waxtaan, c'est moi je te fais juste des rappels en fait.
Non, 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 dama déedéet, non, déedéet, non, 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 ñëwul ci débat bi.
Dama def ay rappels rek. Non, yow yaa génn débat bi.
Non, non, déedéet, déedéet.
Non, yow yaa def ay rappels yoo xamante ni.
Man c'est ay rappel yu, c'est-à-dire yu important ci fi ñu jëm la, parce que dafa am 80 yoo xam ne dañoo dee, dafa am ay lu fi xew, ay ñaawteef ñu koy jiiñ ay nit. Donc il faut que ñu xool ñan ñooy les responsables. Voilà pourquoi may rappeler les faits, voilà pourquoi may convoquer l'histoire. Mais ma àggali, Ouzin, Ouzin, doo may ma àggali.
Mais communication bi yëpp loi bi couvrir na ko. C'est l'appel à l'insurrection boobu sax su dee dafa am, supposons su dee dafa am, mais loi d'amnistie dëpp maasale na ko.
Ouzin, doo may.
Loi d'amnistie ñaari mbir lay topp.
Mais voilà pourquoi ma ne nañ teggi loi d'amnistie bi nag, Ouzin, nag yow tamit.
Ah, moment bi nga bëgg ñu teg ko, c'est pas trop tard en fait.
Mais waaw, parce que ñoom moo ko waxoon. Déedéet, c'est pas trop tard justement, parce que dañu bëgg a leeral li fi xewoon. Pourquoi ñuy topp ñuy bàyyi ñee? Loi d'amnistie bi, fait yi nga xam ne nii moom la couvrir, période ba muy xew, ñii ñuy topp li ñu def période boobu, ñi ñu leen di jiiñ période boobu lañ ko defoon.
Oui. Oui.
Voilà pourquoi ñu war a yemale ñépp.
Oui.
Bul brouiller piste bi, Ouzin, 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 dama ne dafa am yu fi xewoon.
Non, dañuy wax, non mais yow yaa def rappel, man lay leeral nga ne ma bul brépis. Waaye allez-y waay. Oui.
Ñu Ñu bëgg a xëy suba daal di ne ñii ñoo ko def.
Ouais.
Ma ne pour que mu leer ñan ñoo ko def, nañ yemale ñëpp, àtte ñëpp.
Ouais. Ouais.
Voilà la nécessité d'abroger lii nga xam ne mooy loi d'amnistie bi pour que ñëpp dem wuy ji.
Ouais. D'amnistie. Ouais.
Ma ne la, parce que li nga doon bañ ma wax ko ba dagg ma, foog ma reprendre ko.
Ouais. Ouais.
Dama ne acteur politique moo taxaw def appel à l'insurrection bu leer, ne vous su ma ay ñoñ ñi ma àndal, projet bi na leen jaral seen bakkan. Ne leen affaire bi doonatul affaire toog derrière des claviers, affaire terrain la, na leen jaral seen bakkan. Daa di ne la bataille s'annonce mortelle, le mot n'est pas de trop. Daa di ne maa ngi dem Dakar, ñu ngi ñëw déloger ki nga xamante nii sénégalais yi ñoo ko élire.
Ouais.
Wax yim ci wax, teg ci yim ci teg. Ñu xëy suba gis ko mu sol kagul. Bi mu solee kagul, après loolu saa yu manifestation jotee, nit ñi sol kagul jàmmaarloo ak suñ force de défense et de sécurité. Chef de parti boobu noonu lañ gis partem def communiqué di demander l'armée nationale à ce que mu jël le pouvoir. Wax des faits yu important ci fi ñu jëm ñun. Yaa ngi dégg, yore lance-pierre, ñu gis ne après manifestant yi ay lance-pierre lañ doon yore. Loolu lañ gis, Ouzin.
Mais après lan mais de l'autre côté lan la ñu gis?
Ñu gis jàmmaarloo dafa nag ñu gis ay force dafa nag de l'autre côté xam nga man na laa gis.
De l'autre côté lan la ñu gis? Ay nit di yor ay yat, ay gourdin, di dàq ji ay nit, di leen dàq ji. Ouais.
De l'autre côté xam nga man laa gis. Ay forces de défense et de sécurité yuy taxaw di repousser des militants d'un parti boo xam ne le procureur de la République moo toog qualifier ce parti d'une organisation criminelle.
Ah bon? Ouais.
Daal ne dafa am ay forces occultes ci biir manifestants yi, daal ne dafa am force spéciale, ñu weddi ko. Ñuy dem di dem di dem, àdduna di dox di dox di dox ba ñu gis ay nit yu dem di lakk kër jàmbur, ñu gis nit ñu dugg ci biir université Cheikh Anta Diop taal ko, ñu gis cocktail molotov yuñ sànni ci biir bus mu rey ay xale, ñu gis policier bu daanu, nit ñëw tiim ko yore brique yëkkati dóor ci bopp bi. Mais ñu gis nit ñu dem taal ay commerce ay sénégalais, taal ay station. Loolu lañ gis ay nit def ko fii biir Dakar.
Mais yow kon gisoo, non mais kon gisoo ay nervis yu dàq ji ay xale?
Ci non, defal nag rek ma ñëw, defal nag rek, defal non dafa non
Mais gisoo benn pick-up dàq ji benn xale di daw ba daanu, pick-up bi diri ko Medina? Mais gisoo loolu?
non defal nag.
Waaw, mais gisoo loolu?
Waaw, mais loolu noonu, mais ñooñu noonu, waaw, mais ñooñu noonu, mais ñooñu noonu bu dee ay néer.
Oto boo xam ay nervis ñoo si nekk, xale bi daw ba daanu, oto bi diri ko ba xale bi ñàkk ba kanam da ko.
Non, defal nag rek ma wax la, Ouzin.
Waaye non, mais mën nga wax, non, mën nga leeral ma loolu aussi.
Ouzin, moi je suis pas là.
Dama bëgg maanaam, c'est-à-dire bëgguma, noo xaaral jaraaf dañoo taal, c'est que bëgguma nga wax juste rek yow li nga bëgg a wax.
Ouzin, defal nag, Ouzin, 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 déedéet, déedéet, déedéet. Non, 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 bu boobaa.
En fait da ngay généraliser en fait. Lii am na, lee am na, gis nañu lii, gis nañu lee, donte amul lu ci rafet, amul lu ci rafet, ah, amul lu ci rafet.
Non, defal waaye, mais boo ma bàyyi rek ma wax. Mais boo ma bàyyi rek ma wax, Ouzin, Ouzin, boo ma bàyyi rek ma wax.
Allez-y waay. Ah mais boo bëggee wax benn wax bi, bàyyi beneen wax bi, comme si que lii rek moo amoon ci dëkk bi, alors que ñun ñëpp ñu ngi woon ci terrain bi, ñu ngi doon gis lépp doon xew.
Non, dama ne xam nga fi may daaneele moo am solo.
Mais
Fi may daaneele mooy li ñu bëgg mooy lépp lu fi am kaw comme ñaawteef.
ouais. Ouais.
Loolu noona ba mu amee, mais bari na ñuy wax ne mais ay vidéo yoo xamante nii, mais ay montage la, ay montage IA, lu ne wax nañ ko fi. Dëgg la wala du dëgg? Xam nga lan moo ma intéressé man, la ma waxoon au début, suñ ay ku fi génn àdduna rek ci ñun la bokk.
Ouais. Ouais, Sénégal la.
Duñ ay waa duñ, c'est-à-dire Pastef duñ ay Burkinabé, ay sénégalais lañ. Ñu bokk dëkk bi. Ñi ñuy revendiquer que ne seeni nit lañ, ay sénégalais lañ, pour ñun ñëpp lañ, ñun ñëpp ci yem, n'est-ce pas?
D'accord. Ouais.
Donc lépp lu fi ñaawteef nañ ko teg ci yoon. Dafa am ay pick-up, ay nit yoo xamante ni dañ leen jàpp, nañ ko boole ci enquête bi.
Ouais. D'accord.
Bu fekkee ni nii ñooñu noonu jàpp nañ leen, mu doon lu leer que ne ñu def ay ñaawteef lañ, mais nañ leen teg ci yoon.
D'accord.
Xam nga lan la ñuy bañ? Sélectionner ay nit ñu ñuy teg ci yoon, bàyyi ñoo xamante nii leer nañu ne mais ay responsable lañ ci li fi xewoon, parce que parti politique boobu noonu Le procureur de la République taxaw wax loolu noonu muy wax yépp, ñu weddi ko. Yàlla di def ñuy dox di dox di dox ba mu yàgg ñu commencé jëfuur, les militants de ce parti jëfuur di wax muy leer. Nga gis ku toog daal di ne diw moomu ñu doon jox xaalis mu ngi ko doon jaarale ci diw muy une dame, daal di tudd turu un basketteur Khoureychi Thiam xaw ma ne moo doon joxe xaalis bi, wax mu leer naññ, ñëpp xam kooku mooy ka.
Ouais. Mais loi bi da ko couvrir.
Même ma àggale Ouzin, même ma àggale waaye Ouzin, même ma àggale.
C'est que loi bi da ko couvrir.
Mais moo tax ñu bëgg a teggi loi d'amnistie bi.
Mais
Loolu moo tax man may demander. Et puis képp ku bëgg dëgg, ku bëgg dëgg di nga demander ñu yëkkati la loi d'amnistie pour que yooyu leer. Dama ne li ñuy bañ mooy ñuy topp ñii bàyyi ñii, Ouzin.
D'accord.
Dama ne lañ doon wax lépp ci ay ñaawteef ñoom ñu koy weddi. Yàlla dafa def àdduna di dox ba ñu jëfur commencé di wax li nga xam ne ni may dox ma may àggali nag, s'il te plaît.
Ouais. D'accord. Mais pas mais d'accord. Waaw, mais allez-y, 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 daaneel, allez-y.
Man ak yow rek a toog, man ak yow rek a toog.
Waaw, mais dama bëgg nga daaneel ñu daal si beneen sujet.
Ah mais non, mais man ak yow rek a toog. Non, yaa may dagg di def di contrecarrer comme ça, di contre-attaque comme ça.
Allez-y, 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 allez-y,
Dama ne
allez-y.
li ñu bëgg mooy na leer, Ouzin. Yéen journalistes yiy gis mbir yi, boo bëggee toog fii may wax nga am lu la leer ci yenn yi, amuloo fitu wax ko, bàyyil man ma wax ko, parce que yow fekkee nga ko, yaa ngi woon ci terrain bi, fekkee nga ku taxaw force spéciale boobu noonu ñu doon wax, ku ñëw taxaw wax turam ba pare identifié wu ci force spéciale.
Ah non, baal ko, non, non, loolu moom mën nañ ci débat fii ba suba, duñ si juboo quoi.
Donc nañ ci débat ba suba, nañ ci débat ba suba.
Vraiment duñ si juboo quoi.
Mais lan la wax?
Parce que on l'accusait de
Alors fàttali les internautes lan la wax bi mu ñëwee, lan la wax moom?
dañuy man la Souleymane, tur bi laay fàtte, grand bi.
Daf ne man la kan?
Man la xaw ma nan wax na turam d'abord.
Xaw ma naka Seck
Pape Abdoulaye Seck, je pense que noonu la tudd su ma juum, Pape Abdoulaye Seck.
noonu la wax waaw.
Léegi mu ne lan la si teg, dane man la Pape Abdoulaye Seck, force spéciale. Loolu la wax parce que on l'accusait de force spéciale. Léegi moom dañoo am seen groupe boo xamante ne dañu leen a tuumaaloon force spéciale, dañu leen tuumaaloon force spéciale, après dañu leen a bàyyi. Waaw, mais xaaral ma la, bi ñu leen bàyyee, ñoom dañoo am seen groupe WhatsApp, tuddee seen groupe WhatsApp force spéciale. Maanaam depuis ñu génn kaso, ñoom dañuy def benn groupe WhatsApp, maanaam man ñu, parce que ñoom ñëpp ñoom bokkoon même fait d'inculpation ñu leen doon toppee, ñu am seen groupe tuddee ko force spéciale. Léegi bi mu ñëwee, mu identifié wu ci point de presse bi di kat man la Pape Abdoulaye Seck, force spéciale.
Ouzin, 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 dafa ruslu journaliste nga toog fii di jéem a défendre loolu.
Léegi yow forcément da nga, non mais attends, mais et puis forcément da nga bëgg ko considérer comme un force spéciale, mais quand même, ouais. Ah bon, non mais dama non mais dama défendre ma, dañuy waxtaan.
Non, yaa ngi jéem a défendre loo xam ne non ñi nga mais doo may ma àggali, doo may man ma àggali, waaw, doo may man ma àggali, mais doo may man ma àggali, mais doo may man ma àggali.
C'est waaw, mais c'est les accusations, mais dewuñu woon procès, mais procès amul woon. Mais dama ne force spéciale, procès amul woon. Non mais damay laaj, dama ne force spéciale dafa am procès bu ñu mën a daan ne ñeen dañu leen topp ay force spéciale.
C'est parce que amnistie bi moo leen génnee.
Waaw, mais voilà, mais voilà, mais voilà.
Amnistie bi moo tax ñu bëgg ñu dugalaat amnistie bi, moo tax ñu bëgg ñu teg amnistie bi lépp leer jàmbaar.
D'accord.
Gis nga un journaliste bu toog ni ngay toogee dafa xaw a doy waar. Ouzin, s'il te plaît, xoolaatal taxawaay bi, bul défendre yooyu, bul défendre yooyu.
Allez-y, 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 non, allez-y, allez-y, bu ma jugé rek waaw.
Li xew xam nga lan la, li xew xam nga lan la, li xew xam nga lan la, li xew xam nga lan la.
Dañuy waxtaan, dama la poser ay questions, moi je te ouais.
Dafa am un groupe WhatsApp boo xamante nii enquêteurs yi ñoo leen jàppoon, ñu tudd force spéciale.
Ouais.
Procureur moo toog wax ñu ko. Procureur moo toog wax ñu ko.
Ouais. Ouais.
Kooku ba muy wax loola noona dafa doon bëgg wane légitimité moom, di identifier wu comme force spéciale, un membre bu force spéciale. Lii la def. Boo ko bëggee nag, boo ko bëggee, waaye mais ma àggali waaye, mais ma àggali waaye yow tamit daal.
Léegi yow lan nga ko bëgg a tekkee? Maa la, allez-y.
Boo bëggee nag défendre loolu, tu es libre nga défendre ko.
Non, défendre damay leeral, défendre damay leeral rek.
Jour boobu noonu fekkee nga lépp.
Ouais.
Jour boobu la fa un membre Pastef yore woon arme à feu mu daanu. Yaa def reportage bi, sa baat laa dégg ngay wax fetal bi daanu yow mii, donc gis nga ko. Yooyu noonu yëpp nag bu xewee, Ouzin, yooyu noonu yëpp bu xewee,
Ouais.
ñu xëy suba daal ne li procureur wax lépp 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 ne am na fi. Ñu gis ay preuves yu commencé génn parce que ñoom seen biir ñoo commencé di avouer.
Ouais.
Nit tollu fële na ne États-Unis ne moom dépensé na 1 million de dollars ci ay cocktail molotov.
Ouais.
Keneen wax lii, keneen wax lii, keneen wax lii, keneen wax lii. Muy firnde la nga xam ne nii ci dans son fameux point de presse le procureur yamu waxoon, ñu gis ne ñoom ñu ngi avoué yooyu mu ngi génn.
Ouais. Ouais.
Buñ bëggee xëy suba daal di ne dañuy topp ñi nga xamante nii ñoom ñooy les forces de l'ordre, Ñi nga xam ne dañoo taxawoon jàkkaarloog un parti politique bu doon appeler à l'insurrection, bu dem bay demander l'armée nationale na jël pouvoir bi, boo xamante ni kaw la bëggoon.
Ouais. Ouais.
Ouzin, ñooñu ñoo lay défendre, yow ñoo doon défendre képp kuy sénégalais. Jàmmaarloog ñooñu noonu dokkoon ci ñaawteef yooyu noonu.
Ouais.
Ñu bëgg ne ñooñu kese la ñuy yóbbu ci yoon.
Ouais.
Fexe ba ñoom ñi nga xamante nii nag ñoo taal université, ñi nga xam ne nii ñoom ñoo taal kër jàmbur, ñi nga xam ne nii ñoom ñoo dóor brique le policier bi tëdd.
Ouais.
Ñoo ñëpp dañ leen di mais épargner, topp ñee kese. Loolu mooy li nga xam ne ni dafa jéggi dayoo. Loolu mooy li nga xamante ni dans un état de droit mënul jur jàmm. Ma leen di fàttali kese nag li nga xam ne ni moom la ko tedd gi sëñ Bay Mansour waxoon: réew bu amulee justice du am jàmm. Nañ ci bàyyi xel, ñu def ko téere. Réew mi suñu réew la ñun ñëpp, Sénégal suñ Sénégal la ñun ñëpp. Lépp loo xamante ni lu justice war a def la, on est des républicains, ay légalistes lañ, na justice def liggéeyam, nañ ko teg ci yoon. Képp ku fi fauté, képp ku fi fauté, nañ la jaarale ci yoon. Mais li nga xamante nii nag musiba lay indi Sénégal mooy jéem a jàpp ñii, bàyyi ñii, topp ñii, bàyyi ñii.
Léegi jaraaf.
Lii mooy problème bi.
Léegi jaraaf, xam nga Pape Malick Ndour, personnellement dama koy accorder bonne foi am comme Pape Abdoulaye Touré, c'est-à-dire ku ci nekk si ñoom en tant que Sénégal damay rafet njort ni defoo, damay njort ni kii am na fu mu teg ay waxam, kee da ngay njort ni defoo. Xëy na si kanam nag yoon moom moo koy déterminer. Mais Pape Malick Ndour, gis nañ ay photo yu muy toog ci pick-up, ñu gis ay nit yi nga xamante ni mën nañ leen woowe ay nervis, c'est-à-dire que genre photo yi, est-ce que bokk na ci luy mu ngi ne sol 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 gris.
Ana Pape Malick Ndour? Waaw, ñii ñan la nga ne?
Dama ne ñii nekkuñu ay way takk der.
Waaw, mais lan lañ lu ñu yore?
Waaw, mais ñii ñu bëri dañuy ñii ay nervi lañ.
Lu ñu yore lan mooy nervi? Da ngaa mës Ousmane Sonko ko ñi mu doon àndal ñu koy wër ñëpp ay nervi lañ.
Waaw, mais waa xaar, waaw, mais xaar, waaw, mais xaaral, waa xaaral, xaaral, indi ma benn photo bi seen, indi ma benn photo bi seen.
Arrêté leen, arrêté leen. Ouzin,
Non, dama ne ñu waxtaan. Non, en fait je suis pas là pour dama la jox exemple, dama la jox exemple, dama ne dañuy yàgg gis ay nit yi nga xamante ni dañuy ànd ak suñu way politique yi di yor ay gourdin, ñii ay yat.
non, yaa ngi
C'est que man wax naa la dafa am vidéo yu bëri yu nga xam ne dafa échappé. Non, xaaral ma leeral la, dafa échappé ñi nga xam ne ñoo doon def ay direct, parce que YouTube dafa am yu bëri yoo xam ne daf ko doon bañ, ay direct, ay jaasi, ay arme. Soo koy def sa direct mën nañu ko dagg.
Ouzin,
Loolu moo wax damay leeral. Mais ñun en tant que reporter, li ñu doon gis doon ko wax, léeg-léeg duñ ko ñemee sax wax parce que daf doon jéggi dayo. Dañu doon gis ay nit yu doon ànd ak ay politiciens yor ay gourdin.
mais yow am nga ko, mais yooyu am nga ko, mais non, yooyu am nga ko, da nga ko tegul, mais am nga ko. Kon kay nañ la woo yow nga dem wane ko.
Mais seen bëgg naa seen en attendant, mais en même temps tamit am na benn vidéo boo xamante ni TV5 TV mais TV5 dafa na reportage, ah, TV5 dafa na reportage.
Yow nañ la woo nga dem teg yooyu. Arrêté leen, arrêté leen, non, arrêté leen yooyu.
C'est-à-dire yooyu yëpp da ngeen bëgg, par exemple yooyu yëpp da ngeen bëgg, yow da nga bëgg ce genre yooyu yëpp ñu jël ko teg ko suuf.
Mais waxuma la loolu, mais waxuma la loolu,
Mais d'accord nga ñu, d'accord nga ne, mais d'accord nga ne ñi doon ànd ak policiers yi di jàpp xale di dóor dañ leen war a woo.
mais dégguloo li ma la wax.
Dama nga d'accord si loolu, d'accord nga si?
Mais waaw, mais non, li ma wax ba pare la.
Waaye allez-y.
C'est-à-dire boo bëggee toog toogaayu défendre, da ngay ridicule après, parce que li nga may wax man wax nga ma ko, wax naa ko ba pare,
Non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. C'est que dama bëgg ñaari c'est que autant waa xaaral ma wax la, dama ne autant nit ki nga xam ne dafay ñëw da waa xaaral ma wax la, waa xaaral ma wax la, autant nit ki nga xam ne dafa yor benn fugitif, autant nit ki nga xam ne dafa yor benn arme di viser te jàpp naa ne du way takk der, kooku dañ ko war a jàpp ak fu mu mënti bokk.
mais wax naa ko ba pare. Oh waaye Ouzin nag yow tamit.
Léegi dama la bëgg nga nangu de. Non, c'est yow sa analyse da nga ko jël teg ko fee bàyyi fii, da nga bëgg nga généraliser mbir mi.
Non, déedéet Ouzin, li ma wax leer na. Dama ne képp koo xam ne xam nga tey boo sélectionné sa ay photo.
Voilà. Ouais. Non, sélectionné ma dara, li reportage bi TFM def la.
Ankay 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 ankay, sànq nee naa la nga joxe benn vidéo nga bañ ko dugal.
Seen avancé ma vidéo bi tuuti waay. Waay, ban vidéo?
Am na lu ma la wax nga dugal ko nga bañ.
Ban vidéo?
Avant ñuy démarrer vidéo bi ma la waxoon pour nga dugal ko, da nga ne doo ko dugal.
Ban vidéo? Ban vidéo la? Ban vidéo?
Laisse tomber. Ouzin,
Waay.
dañu dépassé aujourd'hui fu ñuy nekkee ci ay affaire par parlo, surtout un journaliste di taxaw di jël.
Non, dañuy waxtaan.
Non, defa naa nga dama wax waaye non, bu ñuy waxtaan.
Non, mais dañuy def émission. Lii seen defal ma lii gros plan en fait. Lii en fait, non, ki ñu doon dóor noonu. Seen arrêté ma vidéo.
Waaw, mais lii gis nañ ko ba tàyyi.
Non, c'est non, arrêté ma vidéo. Non, arrêté, non, arrêté ma vidéo. Seen non, seen lii la lii ay nit.
Mais yii mais yii gis
Seen taawul, seen posé ma vidéo bi. Non, seen arrêté la vidéo fi ñuy dóoree boo xale boobu.
mais yooyu gi mais
Gis nga lii c'est quoi en fait?
ah yow yi daawoo ko, yow yii daawoo non, dama ne yow yii daawoo ko wane, mais tey mën nga ko wane.
Lii torture la wala du torture? Non, seen dama mën nga leeral ma. Non, lu xuma déedéet.
Ouzin, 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 nekkal nit.
Non, defal ndànk, dama ne la. Non, defal ndànk, dama ne la. Lii laa wax, tontu ma, dama ne la mais jaaw dañuy waxtaan.
Non, nekkal nit, dama ne mooy lii ñi ko def, ñii ñi ko def lii.
Léegi lii kii ñu jàpp nii di ko diri di ko dóor nii, léegi ñii waruñu leen woo ñoom.
Mais déggoo li ma la wax. Dio Santo, Ouzin, fan ngay déggante déggee yow? Su fekkee da nga am envie wane yii ba bëgg a wa xëcc wax ji, mais lii ngay wax nii, li nga may question bi nga ma posé bëgg ko def prétexte pour wane lii, répondre naa ci ba pare.
Seen meex seen ah.
Dama ne la Képp ku fi def ñaawteef, nañ la woo.
D'accord.
Ñan la ñii? Ñan la?
D'accord, leer na.
Est-ce que xam nañ ñan la ñii?
D'accord, leer na. Mais enquête moo koy déterminer.
Non, dama ne ñii ñan la?
Enquête moo koy déterminer.
Mais voilà.
Ouais, voilà.
Ñii ñan la?
Mais xam naa Mais bokk mën nañ jot ni bokkuñu si manifestation yi.
Non, dama ne. Déedéet.
Si manifestant yi. Parce que nit mënul ni manifester nga koy dóor, ah, te ngeen bokk même camp nga koy jàpp di dóor.
Mënuloo njort. Mënuloo njortu dara parce que Non, dama ne gis nañ foo xam ne ay manifestants kese ñoo fa nekk, nit dee fa ci fetal.
Loolu mënul nekk. Mënul nekk.
Arme à feu lañ ko dóor, mu génn àdduna, te boobu police newu fa woon, kenn nekku fa woon. Loolu gis nañ ko.
D'accord.
Ouzin, gis nga aujourd'hui, may ma conclure, may ma conclure.
Alors, d'accord, léegi bëgg naa ñu dem ñu dem si beneen point.
Gis nga aujourd'hui fii situation bi toll, teg leen par parlo bi ci suuf ak ragal gee wax dëgg. Ngeen di wax dëgg tey wane lépp. Façon vidéo yi bari na ci loo am yoo xamante ni teg ko mu feeñ ci ñi nga xamante ni ñoo doon manifester di ko def mu ay ñaawteef, wane ko. Boo demee bay wane vidéo rek yoo xamante ni nit ñi jàpp nañ ne duñu lu ñu war a sax, c'est-à-dire wane ci écran, boo demee ba ciy wane rek, waneel yi nga am yépp.
D'accord, c'est que dama la wax ñaari.
N'est-ce pas? Donc ma ne la.
Waaw, d'accord.
Donc man Mais ma àggali.
Non, dama la wax ñaari mbir. Dafa am loo xam su ma ko wanee du am njëriñ. Bu dee manifestation yi lii nii du am njëriñ. Li tax du am njëriñ? Xam nga du am njëriñ parce que lii yëpp loi bi du ko couvrir.
Mais ma àggali. Mais Mais déedéet.
C'est que lii yëpp loi bi du ko couvrir. C'est que torture yi ak crime yi laa lay wax.
Déedéet, déedéet.
Mais lii loi bi du ko couvrir, ay manifestation, ay sànni ay xeer, yëpp loi bi du ko couvrir, mënuñu ci dara.
Déedéet, Taal.
Non, mais sérieux. Non, dama ne la.
Taal.
Taal lan?
Taal.
Taal lan?
Ñëw fekk oto jàmbur nga taal ko, wala ñëw ci biir kër jàmbur nga taal ko, taal ba taal ja corbillard bu nekk ci mosquée, taal kër jàmbur, taal université, taal bus, nit ñi dee ci. Yooyu yëpp gis ngeen ko, ñaawteef yooyu noonu am nga ko.
Loi mais loolu loi jaar na fa.
Waaw, dama ne dama ne Dama ne Dama ne li xew, buñ ci segg dara.
Malheureusement. D'accord.
C'est-à-dire segg, xam nga lan lay indi? Xool li la arrangé yow nga joxe ko comme yow ni nga def.
Ah non, mais non.
Waaye defal naa rek ma wax la, waaye defal naa rek ma wax la, waaye bu la neexee nga mer, li may wax c'est clair. C'est-à-dire yow ndegam journaliste yaa mën a am sa position far ba tax.
Non, Position, mais jaraaf, bul personnage débat bi, c'est que dama bëgg nga jox ma ay argument yu gën a solide comme di ma attaqué man sànq ba léegi en fait.
Non, mais non, Mais xam nga li may wax c'est clair.
Moi, je te donne des exemples.
Non, xam nga toi aussi
Man exemple laa la jox, mais yow nga dëpp débat bi sëb ko ci man.
Xam nga lan moo la yàq? Xam nga lan moo la yàq? Soo waxee dara loo xamante ni day laaj ma tontu la, su ma lay tontu nga ne damay def débat bi débat personnel. Kon bul wax loolu.
Allez-y.
C'est-à-dire su fekkee ni yëkkatiwuloo yenn kàddu yi, du ma wax jamais loo xamante nii da nga koy jàpp comme loo xam ne nii débat personnel la. En fonction li ngay wax ci laay indi réponse. Mënuloo yow am sa liberté wax lu la neex, ñuy def débat, ma jàkkaarloo ak yow, nga wax lu la neex, man bu ma tontoo sama tontu nga bëgg ko def débat personnel. Arrêté loolu yow aussi bu ñu nekkee ci plateau man ak yow.
Allez-y, allez-y.
Dama ne soo mënee sélectionner say vidéo yow teg.
Non, sélectionné wuñ dara.
Waaye déglu rek.
Ah, mais bu
Ndegam yow, ndegam yow.
Ah, d'accord, léegi ñu dem si beneen point.
ndegam yow. Waaw, doo may ma àggali, mais doo may ma àggali.
Mais yéen ngay attaqué yow expliqué waxoo quoi.
Mais non. Non, attends, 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 Ouzin, encore une fois mu leeral suñuy débat man ak yow.
Yow si man nga nekk quoi en fait. Débat wuñ de, dañuy def émission, ma lay laaj ma tontu en fait.
Mais mooy débat. Mais c'est un débat ça.
C'est pas en fait, c'est pas man ak yow en fait.
Non, mais c'est un débat.
Ah d'accord, allez-y.
Parce que xam nga, il faut être honnête nag quand même. Il faut être honnête quand même.
Allez-y, allez-y. Allez-y, Jaraaf.
Et puis nga sérieux quand même. Yow mënuloo ma toog nga toog ñu jàkkaarloo. Su ma waxee nga jël position comme kuy défendre ce régime.
Non, quand même.
Mais si ku fi toog bokk Pastef, ni ngay waxee noonu lay waxee, li ngay wax loolu lay wax.
Ah bon?
Ah mais oui.
Léegi Waaw, allez-y, waaw, mais mais c'est que ci man la nga nekk quoi.
Donc kon waaye même ma àggali waaye nag. Da nga ma invité ba pare. Mais yow da nga ma invité ba pare, non, da nga ma invité ba pare doo ma bàyyi ma wax.
Waaw, léegi li mën naa laaj nga continuer débat.
Da nga ma invité ba pare doo ma bàyyi ma wax.
Mais mën naa la poser question.
Non, déedéet, bàyyi ba ma àggali li may wax nii ba pare.
Waaw,
Dama ne soo amee fulla ak fayda wax li nga bëgg a wax, teg say vidéo bëgg ñu wax ci, nga commenté ko. Su may répondre, bàyyi ma man ma répondre man aussi. Te nga bañ ko def débat personnel.
Allez-y.
La nga wax loolu laay répondre. C'est pas par rapport à ta personne.
Allez-y.
Kaddu moo jóg. Askan bi dégg ko, may répondre kaddu yi. Déglu ma ma baax a baax. Sénégalais yi dégg li may wax.
Allez-y.
Boo jëlee sa position mën na wax li ngay wax yow noonu.
Bal Mooy ngay
Ak kasumaak nag un régime boo xamante ni gis nañ ne par parloo ci la nekk. Parce que jéemoon na bañ a jéemoon na dugal une loi d'amnistie boo xam ne dañ koy interpréter d'une façon boo xamante nii ay militants yam kenn du leen topp, loi bi da leen di couvrir. Par contre suñ force de défense et de sécurité ñi àndul ak ñoom, loi bi du leen couvrir. Ñi nga xamante ne nii ñoom lañ àndal.
Loi bi doon na leen couvrir, kenn du leen woo, teg leen ci yoon. Ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg ñu topp leen, loi bi daf leen di couvrir. Sélection boobu noonu bu mënee am, yow boo mënee def boobu ak kasuma nag un régime boo xamante ni wane na loolu ba mu leer nañ.
D'accord.
N'est-ce pas?
D'accord.
Donc li nga xam ne moom la Sénégalais yëpp, tout bon Sénégalais honnête, bëgg réewam, li mu bëgg mooy na lépp leer. Su fekkee dafa amoon ay nervi yu doon dóor ay xale, di gaañ suñu ay xale, di torturer suñu ay xale, nañ def enquête bi, jaarale leen ci yoon. Ouzin, encore une fois, yaa ngi mel ni ku xamul ki ngay waxal. Ay parparloo moo ma intéressé wul ci def politique.
D'accord.
C'est-à-dire suma position, toujours ku ma xam-xam ne position yu courageuse, mais position yu honnête la mës a jël. Man ci suma vie politique, ñëpp xam nañ ko. N'est-ce pas?
D'accord, li mu la bëgg a laaj.
Nañ leen jaarale ci yoon.
D'accord.
Teg ko ci yoon, justice topp leen. Mais nag nañ fexe ba mën a topp ñëpp, bañ a segg ñi ñuy topp. Man lii laa la wax.
D'accord. Léegi li ma la bëgg a laaj pour ñu tëj parenthèse boobu, Pape Malick Ndour nee na même bu dee bu leen neexee nañ ma tëj 150 ans. Est-ce que Pape Malick Ndour, il est serein? Pourquoi muy Pourquoi muy wax waxu suñ nañ ma tëj?
Il est très serein ki ñu déglu. Daf ne
ñu si leen neexee nañ ma.